Alima, Abdou Manaf dafa génn àdduna rek. 3 jours lañ ci teg. Abdou Manaf nag, ñu bari dañuy wax ni deewul ci lislaam, ñu bari. Abdou Manaf bàyyi Ali ibn Abi Talib. Ñu bari nee nañu ci kéefar la dee. Téere yi ma jàng nee nañu ci diine la dee.
D'accord.
Ma ne Abdou Manaf bàyyi Ali ibn Abi Talib, ñu bari dañu wax ni ci kéefar la dee. Téere yi ma jàng man nee nañu ci diine la dee. Seydil Xaaji Malik muy sama sëriñ tama yaakaar ko nee na ci diine la dee. Man asbatal mawta xibrun aylamal ulama faxlul fuxulati abbasun ala sulami.
Mu ne?
Seydil Xaaji Malik nee na ki fësal deewu Abdou Manaf ci l'islam, ñu ne ko kan la, mu ni fóore bay borom xam-xam ba. Ñu ne ko kan la, mu ne Abbas doomu Abdul Mutalib. Nee na Abdou Manaf bàyyi Alin ci diine la dee. Leer na.
Malick Fawad.
Te ko sama góor googu lu mu wax gëm naa ko.
Dëgg la de, dëgg la de.
Muy benn.
Dëgg la de.
Yeneen téere yu bari, ay Mouhamadou Rida ak nangam ak nangam, kenn ku ci nekk loo ci indi, man Seydil Hadji Malick bu waxee, Alima, man lu ma Alaaji Malick wax gëm naa ko.
Man lu ma Alaaji Malick
Ku jàngee Tiwaawan lu mu ma wax gëm naa ko.
Dëgg la.
Fan yi maa ngi def benn waxtaan ci yonent bi, am ñu ciy bëgg a rey seen bopp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man ñaar ma tiim ci téere mbaa ku jàngee Tiwaawan ma doyloo xam-xamam wax ma ci yonent bi ma gëm ko.
Dëgg la.
Lu ma la wax ci yonent bi ci ñaar yooyu laa ko teg.
Dégg naa dëgg.
Ñaar yooyu. Alima, Khadija 3 jours lañ ci teg mu génn àdduna, waaye yonent bee baax. Fatima ko kër Abdou Manaf, mu ñëw, mu ni ko bàyyi kaay xool sama yaay. Yonent bi ñëw xool Fatima, nu mu tudd Xadijatu, yëg ni mu ngi sukuraat, mu jël boppam teg ci poojam, sigi xool ko, ni ko leer na ma ni Màkkatal mu karama li tax ñu mën maa taloore sa mbaax a tax en tant que jigéen.
Oh.
Daan nga tëdd ba guddi nga yaakaar ni damaa gëmm sama bët yi, gëmm ma, nga génn jël caméra def ci xaalis, fëgg buntu kër jàmbur, ku ma bëgg nga teral ko, ku ma bañ nga teral ko. Yàgg naa am nit am soxla ñëw ci man di ma di soxlaam, nga jaare ci buntu ginnaaw bi woo ma, ma ñëw, nga jël xaalis jox ma, delluwaat fi nga toogoon te du ko xam. Yàgg nga maa sagal ci lislaam, yaa ma sagal ci diine. Bi ma ne Yàllaa ma yónni, xalaatoo insisté woo, da nga ñëw dugg. Ñi njëkk a dugg Xadijatun wa Aliyun wa ibnu Xaarisatin wa man bi daawatihi Usmaanu zu salami, muy Aboubacar Sadiq, summa ibnu Awfin wa Saadun wa Zubayru ka Talxatu ka Usmaana fi lislaami wal imami wa Amirun wa Saidun ma Ubayda Abdullahi Ammaaru subaaxun ilal karami. Dégg naa Baara Ndiaye bu Wal Fajri nee na oustaz yu bari yu ne ci télé yi jàngo ñu man ko ak lu mën a xew ñoo la raw.
Baara Ndiaye.
Waaw, Baara nee na oustaz yu bari yu ne ci télé yi jànguñu, man ko ak lu mën a xew moom ñoo la raw. Loolu moom Yàlla def na ko. Bu dee alxuraan ñoo la raw, bu dee siira ñoo la raw, bu dee fiq ñoo la raw.
Baara député la fi mu ne.
Waaw, député la. Man xam nga bu ma la xasee ba sopp moom du ma la waxal lu bon.
Dëgg la.
Parce que benn jikko laa bëgg a am. Alima, man bëgguma xas gor.
Dëgg la. As gor du xas gor sax.
Waaw, gor man du ma xas gor.
As gor du xas gor.
Waaw, man dama ñaan loolu Yàlla. Bi ci des, boo ma laajoon lu la gën a neex ci sa àdduna, ma wax ne la tiim bi ma tiim sama baay sangu ko bi mu génnee àdduna ci sama loxo bopp.
Sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan. Te ci sa barke turandoo, miin Màkka miin Medina rek jar na tiitaru.
Mooy yow Alima, déggoo ma seex, boo ma doon laaj lu la gën a neex, damay wax ne tiim gi ma tiim man, lu ma waay waxati ci àdduna naqareetu ma. Ki nga xam ne moo def ci yow ni nga mel, sa baay wan ni la man gor laa, géwal laa, waaye du ma ñaan. Ba mu génn àdduna nga tiim ko, yow mi ne caatam, nga sangu ko, nga mu leer ni la kii ngay sangu wal luy la.
Dëgg la de.
Nga sangu ko ba mu jekk, ba mu des dernier xool boo ko war a xool, maa ko mujjee gis ci ku mu jur. Tamaay caat ma laxas perkaal bi ba mu des ci boppam, ma wëndeelu tolloo ak moom nii mu tëdd, ma téye ba mu leer ne ma benn tëj moo ci des, ma jël sama jë teg ci jëwam ni ko boo demee neel yonent bi maa jur Mouhamed Mbaye.
Yàlla na xippee àjjana. Oh.
Barke alxuraan. Jël sama jë bi teg ci jëwam ni ko maa yow moom bu deen ci waay jur ak njaboot, yow wàccoo nga ak ñëpp. Yàlla bàyyi lu la kuy tux wala kuy naan. Yàlla bàyyi lu la kuy taxawàllu, koo jur jàngal nga ko, fexe nga ba ngoru ngéwal gine ci ñun, yaa ko def ci ñun. Alima, musuma taxaw ci bureau wax sama soxla ba fii ma toog ak yow.
Dëgg la.
Ma ne ko loolu nag yaa ko def ci man bay, bu la neexoon bu ñu juddoo fekk fi leneen, loolu la ñuy def de.
Barke Alaaji Maalik.
Waaye def nga ci ñun ngor, def nga ci ñun jàmbaar. Man sama taawu baay bi ñuy dugal sama baay ci bàmmeel, dafa ne ma nekkal ci digg bi, ma téye ci digg bi, ñu wàcce sama baay ma ñu maasaale.
Te yaay caatam.
May caatam, tëdd guddi ma gént ko, mu ne ma diw mii dee ma ko bàyyi xel ndax sama xarit la. May lu may naqareeti?
Dara.
Weeru jot ginnaaw suba léegi man laa li ma maa ngi Medinatul Munawwara ak madame, lu ma naqareeti?
Wallaay dëgg la.
Loolu du ñëpp a koy am.
Sama xol baa ngi sedd wallaay.
Ay waay waay waay, ku jël sa baay gas ba mu xóot nga dugal ci biir bàmmeel. Loolu Yàlla teral ma ko ci sama baay.
Wallaay, te jar na tiitaru boo demee neel yonent bi maa jur Mouhamed Mbaye.
Billaahi loolu laa ko wax.
Barke Alaaji Maalik.
Man ñaari yoon laa ko mus a def. Sama benn xarit.
Ndeysaan.
Sama benn xarit bu tudd Alxaaji Malick Mbuub. Baayam canaba canaba la, moo daan wayal xalifa bi. Bisu gàmm la nelaw. Bi yaayam génnee àdduna, mu ni ma Mouhamed, sama yaay ku bëgg yonent bi la.
Sallallahu alayhi.
Ñu ñëw ba ci almeer yoofu ba gas bay waaj a denc, ma tourné yam ci benn waykat bu tudd Alassane. Man ko Alassane kaay, mu ñëw. Man ko yaay jii de dafa bëggoon yonent bi, taxawal fii nga wayal ko Ibnu Muhib. Ñu tim bàmmeel bi, ñu wayal yaayu Malick Mbuub mu ngi géejawaay, mu may dégg. Ñu wayal ko Ibnu Muhib ci biir ba pare wàccel ko yonent bi. Xaraamun alayhi naarun xalbun ahabbahu. Alima, yonent bi ku ko bëgg sa yàpp yaram aram na safara.
Wallaahi.
Borom Ibnu Muhib ba ko wax. Loolu laa wax yonent Yàlla ni ko sama baay bii day xam naa ni nitu aljana la, wóor na ma. Parce que musuma dégg mu wax lu ñaaw. Waaye li wér tóor mooy xam naa ni tuubal naa ay nit. Toog naa fii Zik Feeling man ak yow di waxtaane yonent bi ba bisu laylatul xadri, jigéen di ma wër ba gis ma ni ma dama bëgg a tuub dugg ci diini ci. Ma dugal ko ci sama oto ànd ak moom faas kër Seydi Jamil, ñu tuubal ko bisu laylatul xadri. Toog naa fii di waxtaane yonent bi man ak yow Zik Feeling ba jigéen nekk ca Casamance, sama benn xarit bu ñuy wax Ama buy defar ay deux roues woo ma ni ma bu ñu sañoon nga ñëw Casamance ndax ndaw si toog sama wet di jaay, oustaz tuub na ndax sa son yi may teg ngay waxtaane yonent bi.
Laa ilaaha.
Billaahi wallaahi. Toog naa daayira meer bu so jaañ mu may dégg ca yëmbal, ñaar ñoo xam ne ay seex lañu, ay chrétien lañu. Alima, bu ma waxtaane yonent bi ba ñaar ñooñu ñu tuub. Waaw, yonent bi loolu ba ko defal, lu tax nit ñi duñ ko wax?
Wallaay dëgg la.
Looloo ma gën a neex lépp. Bu ma nit critiqué ci leneen rek damay wax ni man li ma war ci nabi def naa ko.
Wallaay dëgg la. Tiitarul. Tiitarul de.
Ñe weer wu ne nga dugg Medina ni ko yegg seeti naa.
Wallaay tiitarul mbay.
Mais alima, li Xadija am la jigéen dul am mooy yonent bi tiim ko muy sukuraat, mu raay bopp bi ni ko nuyul ma say wujj. Waaw.
Ci jigéen buy sukuraat.
Ci jigéen buy sukuraat, nuyul ma say wujj.
Mort subite ngay gis foofu.
Mu siggi xool ko. Alima, Xadija di alima, xanaa xamoo borom personnalité dina fiir ba fa fiir yam te nit du ko xam. Nit say ñalam mayel li nga am ngay maye. Buñ ma waxoon fii ma toog oustaz mayel cheveux naturel, lu may maye?
Amoo ko.
Buñ la waxee alima maye nga dina bi sa bopp joxe ko.
Dëgg la.
Mais buñ ne ma oustaz mayel jaaro loxo, ma simmi sama jaaro loxo maye ko. Nit du maye lu mu amul. Koo dégg mu wax lu ñaaw, ci lu ñaaw lan ko yar.
Dëgg la.
Koo dégg mu wax lu rafet, ci lu rafet lan ko yar.
Lu waay xamul du ko wax.
Déedéet. Alima, saa yoo xuloog nit mu njëkk laa saaga, loolu lañ ko jàngal. Bi ci de saa yi ñu la laajee dara nga saaga, loolu nga am ci lay. Nit da ngay am argument yu wóor. Xadija, yonent bi ne ko nuyul ma say wujju, mu siggi xool ko ni ko wol ma Fatima. Fatima moo ne woon doomam. Est-ce que xam nga Fatima moo doon caat bu jigéen? Fatima daw ñëw, mu ni ko xoolal ma lan laa dese ci libidoor ak teraanga. Xadija, Fatima daw wax ko ni ko yaay nangam ak nangam. Mu ni ko sa baay dafa wax ni dama am ay wujj, bëggoon naa teraanga yi mu jël ko joxal ma leen ko, ndax du man maa bëgg sa baay, bu ma sañoon ku ko bëgg ma bëgg ko.
Xadija baax nag.
Kooku kenn day moom.
Ñun de jamono bii mu jël ay libidooram pour.
Say wujj alima, xanaa xamoo seexanta grandeur u jigéen pire, jigéen pour mu grandeur pire, xam nga luy indi grandeur am?
Ah.
Sa jëkkër takk la wujj, nga wan ki ñu takk ni kii nga bëgg maa ko def ni mu mel, mun la damaa war a ayee ji, nga jënd événement yu bees, jënd yeneen yu ndaw yu bees pour orma, ñawal ko yëre yu rafet a rafet.
Lan?
Defal ko ko ci valise. Jigéen ju am personnalité, dugalal ko ci parfum, alima gunge ko.
Oustaz, danga ñuy baab nii wala li nga wax nii lan la?
Waaw, mais loolu jigi mi alima, jigéen day am cas.
Loolu ci personnalité la Ak ci
Ci personnalité la bokk. Sa jëkkër takkal la wujj, nga tàcc ko bravo.
Waaw, da leen di peeg de. Da leen Da leen di peeg di leen tax.
Bravo. Waaye jigéen ñi, sa jëkkër takkal la wujj, alima ngay sànni sa yére yi, loolu bu ko sa wujju déggee dootu la nawloo. Ak lu mën a xew, bari na kun waroon a may njëkke. Alima, biñ ko annoncé wujjeem ci la yàq loolu ba amul tërandoo ci waa ji.
Non, jigéen ñi sax ñoom njëkke yooyu ñoom ñi ngi koy xeex léegi. Yooyu xam naa ci assemblée bu bees bi nañ ko kaas. Jigéen ñi dinañ yóbbante député yu jigéen ñi, wax leen ne leen njëkke yi ñi may ci wujj yi, jigéen ñaa ngi koy kaas.
Mais dafa neex seex.
Nañ ko bàyyi.
Allo, nga ni allo madame, takkal naa la wujj, nga ne félicitation.
Ah.
Kontaan, mu ñëw nga defaral ko reer boo ko musta defaral, ni ko pour man rek maa la bëgg, kon am na beneen jigéen bu la bëgg. Mais am na jigéen xam dañuy lu ñett dañ ñaan kañ ngeen commencé bëggante yéen ñaar, foo ko xamee? Xadijatu, yonent bi dafa ni ko nuyul ma say wujju, mu ni ko génneel sama teraanga. Nabi ni ko Xadija xaaral, mu ni ko bu ma wéroon seeti leen, yow ku la bëgg rek bëgg naa ko.
Boo daanelee foofu ñu dem commercial.
Ah.
Après ñu ñëw ci laaj.
Léegi nag Xadijatu alima, yonent bi ni ko déedéet, sa ñaari wujju ñu ngi aljana di la xaar. Kenn ki Asiyatu la, ancienne jabaru Firawna, ki ci des Mariama yaayu Isa.
Firawna.
Waaw, ancienne jabaram Asiya. Wa xat ra'at niswatun xat xul na Asiyatun wa bintu Imrana tikil xuuru laa takimi.
Firawna mi nga xam ne moom la ñu ne dafa bonoon.
Firawna ancien soxnaam Asiyatu.
Waaw.
Bu yomal xiyaamee soxna yonent bi la, nga xam ne Yàlla moo baax. Waaye Firawna musta tëdd ak soxnaam si. Saa yi demee ba war a sëy, Yàlla day roof mbaam ci seen diggante, roof ci Asiyatu. Xoolal Yàlla ci mbaaxam ak maandu teem, mu bëgg waajale du ko xañ bànneex bu mu war a am. Yàlla fexe ba dugal mbaam. Firawna bànneexu ba foog ne soxnaam la, Yàlla puusal ko Asiyatu. Asiya moom soxna yonent bi lay doon.
Ah, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye jigéen ñi alima nañ la commenté.